Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet Lang TV, nuyu naa leen, ziyaare naa leen. Ñu ngi fii seen émission Sibel. Ñu ñëwoon fii nag seet si benn xale Marème, macha Allah, muy yëngatu ci wàllu coiffure, di def yu rafet yu fashion. Ma bëgg nag sama cameraman ñu daagu nànk dugg ci biir xool lu mu ñu indil.
Waaw, Marème moom ko defaral Rémadou, xale bi nga xamante ne ku mu may ko bul baaxul, ku mu musóoru baaxul, ku mu defarul baaxul. Marème nag man ak moom dañoo yàgg, yàgg na lool sax. Mu may defaral lu baax, lu ma bëgg su ma ñëwee ba si moom damay kontaan, macha Allah. Kafre loolu laa xam ci moom, mu baax tamit. Marème moom macha Allah, laf cat, loolu rek lañ koy wax, laf cat.
Franchement liggéeyam set na, ah, accueillam baax na. Boo ñëwee dina la toppatoo, dina la defaral rafet, foo génn ñu laaj la ko. Parce que man tamit amoon naa ay coiffeuse avant moom, mais depuis ma xam ko dematuma fenn. Franchement moom moo may maquiller, parce que make-up bam rafet na, set na, en plus simple na. Lu mu ma defaral daal dañ ma koy laaj, te du man kese tam lay dal ci ay clientam. Ñeneen ñëpp ku nekk daal lu mu la defaral, xew boo dem di nga ko wàcce ba pare dina si dem ak yéeneem. Ah, parfois boo ko woowee sa kër day déplacé wu ñëw defaral la ba mu baax. Bu dee da nga am mariage sax boo ko woowee mu ñëw. Moom daal macha Allah daal liggéeyam seet na ba pare gentil na. Remadou coiffure moom, ñi ko xamagul laay wax, mais ñëpp képp ku ko xam soo demee da ngay ñëwaat, parce que moom lu rafet rek lay defar.
Day def make-up cérémonie. Day def make-up boo xamante ne mun na la yóbbu par exemple tey boo doon génn génn bu simple, anniversaire, ay soirée de gala, ça dépend ci fi ngay dem yépp, daf koy def fii ci Remadou coiffure. Waaw, moom nag mi ngi fi di def yu baax, macha Allah. Xam nga loo bëgg rek mu def xal la. Day def ay perruque, day def ay maquillage yu discret, ça dépend ci ni nga ko bëggee rek. Remadou daal dañ koy ñaanal Yàlla rek, bon, Yàlla may ko fanu gudd ak wér, Yàlla wéral loxo bi mu yàgg fi lool, macha Allah. Mi ngi def yu rafet, disponible na. Ku ko soxla aussi day ñëw à domicile, ñëw ba sa kër, sans ak foo mënti nekk day ñëw foofu defal la ba mu rafet, macha Allah. Bi nekk Golf Sud, en face police Golf bi. Boo ñëwee ba ci police bi, foo laaj salon Soxna May Remadou coiffure dinañ la indi. Difficileul xam.
Te yomb naa xam fi mu
Waaw, yomb naa xam fi mu nekkee. Tout près de la police. Boo fa taxawee, boo wootee rek, incha Allah dinañ la indi.
Waa, maa ngi kontaan ci dalal bi ngeen ñu dalal waa émission Sibel. Ma leen di gërëm nag waa Lang TV. May kontaan nag wax dëgg Yàlla ci ñëw bi ngeen ñëw ci Soxna May coiffure. Waaw, ñu gën koo xam ci Remadou coiffure. Wax dëgg Yàlla mu mën li muy def lool.
Macha Allah.
Ndax nit moom looy def ci àddina rek am ci expérience. Ndax moom dafa jàngi. Fu mu jàngee EIC, école internationale de coiffure. Mooy madame Maymouna Dieng. Kooku mu jàngal nga am expérience. Bëgg li muy def, mën li muy def, di def liggéey bu set, liggéey bu mucc ayib. Tubaarkàlla ba ma musóoree dëkk bi yëngu na. Du dëgg?
Gis naa loolu.
Waaye ba musóoree Faat Jaxate tamit Sénégal dérangé wu. Ñi kontaan loolu nag. Bu defee coupe carré nga naax. Bu tire-bouchon wee foofa toj. Waaye bu simpotee xol yëpp sedd. Li ñu gën a soxla ci coiffeuse mooy nga sawar. Sawar nag ci liggéeyam, sawar ci déplacement. Bu déplacé woo ñëw sa kër day mel ni dangaa ñëw ci salon bi, ndax dara du manqué, léppay mat fa tubaarkàlla macha Allah. Mu dynamique lool, set, civilisé, am accueil. Day def cérémonie yu baax ba pare dafa moom kanam bu ne rek xam na lan la ci war a def.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla day defar lu rafet, macha Allah. Lépp nag Soxna May coiffure la, kenn du moom. Madame directrice Maymouna Dieng, kenn du yow.
Lii yëpp yow la. Liw bi liw bi ngelaw li de, lii yëpp yow la, kenn du yow, yaayu ma jigéen. Rema du Coiffure bu la make ba nga ñëw ci bas shooting bi ne Rema du Coiffure, man looloo may daaneel ci ay clientam, dañoo am càcc, waaye kenn du Rema du Coiffure, day def ba mu baax, macha Allah. Bonne continuation et bonne chance.
Ñu ngi lay nuyu di la dalal ci suñu émission Sibel.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu waa Lang TV, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay.
Waa Marème, ñu ngi lay dalal fii, fas yéene waxtaan ak yow ci sa wàllu liggéey, te ku ne xam na ni macha Allah, xale fashion, xale bëgg lu baax, xale defar ba mu baax. Tey nañu ñëw wax la Marème kan mooy Marème ak Marème fan la doore ba egsi fii tey.
Ah waa, Marème de benn coiffeuse la woon bu xamante ne ni mu ngi bàyyeekoo École internationale de coiffure ci Ajaratu Maymuna Dieng, sama directrice, sama marraine, sama xarit. Moom laa tuddee sax sama salon. Wax dëgg Yàlla, bi may dem école am munuma sax xaaj, mais macha Allah, def naa fa formation 3 ans. Tey ji li ma mën yëpp moom moo tax mu mën ko tey, grâce à elle moo tax ma mën li ma mën yëpp. Ma koy nuyuwaale de passage, ta Maymuna, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ah, namm naa la trop nag, nil ñu waa Touba yëpp.
Ñëw nañ fii gis Rema du Coiffure. Léegi ñu lay laaj tur bi fan la jógee ak lu waral loolu.
Rema du Coiffure moom, man Mariam laa tudd. Sama jëkkër moo tudd Do. Léegi nag pour rendre ko grâce, xam nga, ak ni mu ma bàyyi sama liggéey, may ma jàmm, may ma salaam, dooleel ma sama liggéey nag. Wax dëgg Yàlla, teguma benn stress, xam nga, heure bu nekk laay wàcc di ñëw si kër gi, mais du wax dara, au contraire daf may épauler, di ma dooleel, di ma may force. Moo tax ma jël turam bi rek du toftal ko si Rema bi. Loolu moo jur Rema du Coiffure tey. Ba pare sama benn petite sœur, sama xarit Ngoone, moom ma tuddee loolu aussi, xam nga, parce que buñ daan promenade maag sama borom kër te seen teg moom danaan Rema et Du affaire yooyu. Léegi Rema du sa laa leen tuddee. Léegi Rema du bi nag foofu laa ko kiiwee, inspiré quoi. Ma ni voilà, Rema du bi ça sonne bien à l'oreille. Léegi noonu laay tuddee sama bopp.
Ñu waxtaan naat ci wàllu liggéey. Ku ne xam na ni salon dafa metti, te jafe-jafe yi nga xamante ni mu ngi ci wàllu coiffure, gis nga nit ñi niñ ciy dund mu metti loolu. Mais yan jafe-jafe yoo xamante ni dund nga ci sa wàllu liggéey, nga dund ko moment yoo xamante ni dund nga ci jafe-jafe yu méttee métti?
Jafe-jafe moom ak aduna ñoo ànd, parce que tey day neex, suba mu nakare. Mais boo amee ay nit yu la dooleel, nit yoo xamante ne tout le temps dañ lay coacher pour nga bañ a baisser les bras, comme genre sama yaay. Tout le temps daf may naan dina baax. Def parfois damay toog salon bi, du ma gis kenn ndeysaan, mais day ñëw ne ma dina baax de, nit yi dina ñëw de, yow toogal rek, sa liggéey ne ak sa barke baay dina la fekk fii, incha Allah ñëpp dinañ la xam. Vu que léegi salon bëri na, saturé sax laay wax, ñëppay make up, ñi def formation, ñi ko deful, ñëpp ñëpp a ngi make up. Mais loo jàng ak loo jàngul tout le temps day am différence.
Dëgg la.
Loolu moom fépp la si àdduna. Li nga jàng ba diplômé si ak li nga jàng, tout le temps day am différence. Moo tax man tiituma si sama liggéey. Man salon bëri na, saturé na, mais macha Allah, Yàlla may na ma don boo xamante ni cliente bu ma defaral da ngay ñëwaat, te booy ñëw da ngay indaale ay nit. Loolu moo tax man ñëpp xam ma, parce que fi ma nekk dafa làkkatu. Mais ku ma defaral sax damay xoolaat ne ma yow fan nga nekkoon ba ñun xamuñu la. Affaire yooyu, comme ni ñu koy waxee, li ngay jaay moo lay jaay. Après liggéey dañ si taamu mu set, rafet, xam nga, professionnel. Après ngay suivre mode bi aussi, parce que sooy liggéey da ngay suivre mode bi, da ngay xool mode bi lu mu àndal, ngay def loolu, di avancer, di ànd ak moom. Parce que make up, chaque fois da ngay gis lu bees génn. Man damay gëstu si internet partout, damay gëstu di xool, di gën a persévérer, di gën a def lu gën a rafet. Ba parfois nit yi dañu ma naan li nga ma make up woon keroog ak yi nga make up du benn. Man leen man chaque fois damay innover, du ma toog rek sur place, parce que loolu mooy tax sa liggéey dem. Chaque fois client yi moom bopp moom boo ko tiimee rek, man pour man, parce que parfois da ngay gis ku ñëw ne la defaral ma comme genre bi, nga xool xool kanamam du correspondre ak kanamam. Damay préféré ne ko bàyyi ma defaral la, bàyyi ma créer la. Su ma la créer sax mooy dàq li ma wan, parce que visage bu nekk ak li mu àndal, kanam bu nekk day am lu muy àndal, coiffure bu nekk ak cliente daal. Man pour man, parce que école de coiffure base lañ lay jàngal, tu vois, li des yëpp yaa koy créer sa bopp, yaay créer say yu rafet daal di créer. Coiffure moom c'est comme c'est de l'art, da ngay créer rek, di créer lu rafet loo xamante ne nii Man parfois damay defar loo xamante ne sax nit day ñëw ne ma lii laa bëgg, du ma ko mënaat, parce que bi ma tiimee boobu bi rek, automatiquement ci la loolu ñëw, ma def ko.
Dëgg la.
Parfois du ma ko sax mën réaliser waat.
Ba xam yow yéen ak yéen ngay def, parce que da ngay defar perruque di jaay en même temps. Dama gis nañu ay da nga defal ko musóor bu doy waar bu amul fenn daal.
Waaw, man damay def, man je fais du tout hein, comme on dit. Damay make-up comme damay létt comme damay def coiffure, parce que École internationale de coiffure, soo fa demee, lépp lañ lay jàngal, duñu bàyyi benn détail, lépp lañ lay jàngal. Après ñu bàyyi la nga dem nag nga créer nag. Après li ci des lépp laay def, damay def coiffure cérémonie, damay létt, damay ñëw perruque, je fais du tout. Man moom en fait léegi moom salon yu bari sax seeni borom jànguñu coiffure, dañoo am seen xaalis investir pour seen ay coiffeuse professionnelle teg. Mais man, pour man, nit looy yëngu rek war nga si am toute expérience, même bu bëriwul, mais nga am si toute expérience, parce que mën nga xëy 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 dootoo gisat say coiffeuse, fekk yow mënoo dara, da ngay am problème. Moo tax man dama leen di conseil tout le temps, lépp lu waay di liggéey, comme coiffure comme yeneen liggéey, demal nga def si formation, même bu dee accéléré, nga am si expérience boo xamante ne ni dina la mën sauver un jour. Parce que parfois boo amul expérience, sa coiffeuse mun na di defar loo xamante ne ni am na erreur, mais doo ko gis parce que jàngoo ko. Da ngay foog ni rek rafet na, fekk erreur bi yow doo ko mën a gis. Mais fekkee exemple tey jii man su ma toogee ku def coiffure, bu coiffé, su ma gisee erreur bi, dama koy ne lii fii defaral fii wala kiiwal fii. Même man parfois damay corriger sama bopp. Parfois damay defaral nit, après ma photo ko mu dem, ma toog di étudier waat photo yi, di xool li ma liggéey, mais parfois dama si gis ay failles. Ma ne lii de su may defaat prochaine fois du ma def lii, fii nii xaw na clair wala fii xaw na foncé wala kii wala lii. Damay corriger sama bopp wax suma laak nag keneen. Parce que xam-xam du doy.
Kon yéen ñi seetaan, yéen a ngi nii, dégg ngeen Marème li mu wax, liggéey boo gis danga koy jàng ba mu mokk, parce que loo jàngul mënoo koo tari. Kon nag ñi nga xamante ni dañoo bëgg a def salon wala ñu def coiffure, nañ dem jàng ko waat ba mu mokk, parce que boo mokkalee rek mën a ber sa daara. Mais nag gis nit ni ubbi na salon rek naa ubbi salon, mais loolu tamit taxul nga def loo xamante ni dangay jonga ma te nit ñi dañ la fiy bàyyi, te xale yi dañoo bëgg lu baax. Waaw, ba tey Marème, ñu ñëwaat ba tey ni koñ bi rëy na, bëri na ay salon, mais dañ ci taamu Marème. Lu waral ñu taamu ci Marème?
Mooy comme lu ma lay wax rek, liggéey bu set bi rek, liggéey bu set bi rek, parce que boo ubbee sa salon tam def si ay millions, mu am matériel yépp, te mënoo liggéey bu rafet, du dem. Dina rafet et tout si kanam nit yi, mais bu ñu ñëwee toog defar, di nga gis différence bi.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mooy liggéey bu set bi rek ak accueil bi, xam nga. Pare client yi, wax dëgg Yàlla moom dañoo baax. Bu ñu ñëwee dañuy foo di kaf di ree, te ku ma si defaral da ngay dem indiwaatal ma yeneen nit. Kon ma xam ne kon man li may liggéey rafet na. Loolu moo may pousser chaque jour may gën a yokk li may def. Wax dëgg Yàlla, wóolu naa sama liggéey, wóolu naa sama liggéey, te xam naa ne ku bàyyi salon yëpp ñëw sama salon doo mer. Boo paree ba seetu doo mer, di nga xam ne sànniwuma sama xaalis.
Dëgg la. Te gis naa tamit nga defal Mame Fatou, macha Allah, coupe carré boo xamante ni doy na waar lool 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 lool. Te ku ne xam na ni yemoo rek ci coupe carré, yaa ngi def ay tresse, yaa ngi def lu ne di jaay perruque ak yooyu en même temps ak leneen ak leneen ak leneen. Lan nga gën a fort, Marème? Lan mooy fooram?
Man sama fort nag moom make-up la ak coiffure cérémonie. Loolu moom même école, loolu moom ay notes yu élevé laa si doon am, parce que coiffeuse yëpp tout le temps da nga am fi nga gën a fooree. Ñii si make-up la ñuy gën a fooree, ñii ci létt, mais man make-up ak coiffure, man si loolu moom moo ci sama fort.
Dëgg la. Mais man li ma fi gis yëpp a jongama, lépp a jongama. Gis naa fi, macha Allah, li nga defal soxna Fashion naaru Cheikh Thiam. Nga defal Aïda tamit, defal ko musóor bu doy waar. Ah, ma def ne noonu nga defal Fatou moom it, macha Allah, mu def jongama loolu, macha Allah. Xoolal maam Fatou ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne dañoo ñëw defaru rek dem, amuñu temps pour toog xaar émission bi, ak man mi nga xam ne fii nga ma génne, macha Allah, xoolal.
Waaw, damay ñëw ci faaw moom sama mag bu baax la, ndeysaan, comme dafa jong ma, ma ni ko dama lay defal make-up, defal leen musóor nigérienne, ah, defal la ko ba mu baax. Wax dëgg Yàlla, mu jàpp ko lool nag, rafet franchement. Xam nga rek nit ku nekk moom boo koy solal danga koy solal lu ànd ak corpulence am, ko defee day rafet. Comme kuy dem xew, def sa make-up bu normal bu rafet boo xamante ni dara du ëpp, yëppay rafet tubaabe. Waaw. Ma faat moom dama ko defal coupe carré, defal ko make-up simple boo xamante ne mun na dem ay resto, ay dîner, affaire yooyu noonu, bu simple quoi, make-up boo xamante ne mun na dem fépp. Soxna ma defal ko make-up cérémonie, comme genre kuy marié wala kuy ngénte, Defal ko ko ba mu rafet, defal ko bopp bi. Franchement, li moom marié bu ko def moom da ngay jongo ma. Aïda tamit ma defal ko moom it, maquillé ko, defal ko tagal, moom dafa bëgg tagal, defal ko affaire ngéwél gi mu rafet lool, jongo ma. Franchement, man daal je fais du tout, comme on dit. Nu may make-upee ku xees ba mu rafet, noonu laay tam make-upee teint noir ba mu rafet, parce que ñu bëri aussi dañoo am problème mu maquillé ku ñuul. Problème bu bëri maquilleuse yi am nañ ko fii Sénégal. Da ngay ndeysaan, da ngay xees, da ngay ñuul, dugg salon ñu maquillage la maquillage ku xees. Client yu bëri dañuy ñëw fii di ma koy jooyal. Parfois su ma maquillé teint noir sax ba mu jug seetu, danaan ma maa ngi doog a am maquillage bu baax, parce que duñu leen maquillé ak maquillage bu ànd ak seen yaram. Ma siy insisté waat.
Léegi li ma lay laaj mooy maquilleuse yu bari dañoo lëkkaloo ak réseaux sociaux yi léegi, macha Allah, te lu ñuy def ñoom dañ koy génnee. Ba xam yow bokk nga ci kii yooyu, am nga base boo xam ne wala am nga sa compte Facebook boo xam ne nit ñi dinañ la mën a di la kii wala yow di la suivre foofu?
Waaw, man am naa page Facebook, am naa Instagram ak WhatsApp, am naa yëpp. Lu ma def dama koy dugal sama page Facebook, Rema Ndour Coiffure, mu ngi nii logo yi. Instagram aussi, boo tapee Rema Ndour Coiffure rek da ngay gis lépp lu ma liggéey, dama koy dugal foofu. Franchement, nit yi di ko aimé bu baax, di aimé sama liggéey. Après may gis ni kon man li may def mu ngi rafet. Chaque jour may gën a def effort pour mu gën a baax daal. Man moom, wax dëgg Yàlla, am naa clientèle boo xamante ne franchement ñu ngi foofu, ñu ngi Europe, France, Espagne, Amérique, affaire yooyu. Dañ may envoyé seen ay perruque, ma defaral leen ko ba mu baax, GP yóbbuwaat ko. Franchement, ñu may jàppale di ma dooleel bu baax. Wax dëgg Yàlla, lu ma leen defarul bugguñu, ñoom man rek lañ choisir. Damay def coupe homme, damay def coupe homme, parce que comme lu ma lay wax rek, suñu école EIC boo fa génnee lépp lañ lay jàngal. Damay def coupe homme yu nice. Sama borom kër sax déjà maa ngi koy wat.
Waaw, macha Allah.
Mais mu ngi samay projet quoi, def sama salon de coiffure pour homme. Pourquoi pas def coupe homme, defar di def yëpp. Man daal lépp laa bëgg a def, macha Allah, parce que man dama bëgg milieu beauté, milieu beauté dama ko bëgg daal. Man moo tax man lépp laa bëgg a def.
Gis nañ loolu.
Incha Allah.
Ndax Marème day déplacé wu dem ci cérémonie yi wala leen, wala dañ koy jël, wala day toog, wala yow nan ngay liggéeyee?
Waaw, man damay déplacé wu lu bëri sax, damay déplacé wu lu bëri di dem di solal nouvelle maman yi. Xam nga parfois duñ mën déplacé wu. Damay dem parfois tamit ba si région yi, damay dem ba si région yi di solal ay mariés, parce que ñi ngi gis sama liggéey si réseaux sociaux yi mu neex leen, donc dañ may contacter di may laaj ndax di nga mun déplacé wu ñoo solal ma sama mariage, ñoo maquillé ma. Donc damay dem fépp laay dem, ku ma woo rek damay déplacé wu dem defaral la.
Léegi ku bëgg a ñëw fii moom, nan lay def ba egsi fii fi nga nekk?
Fii moom, ku fi bëgg a ñëw da ngay ñëw ba police Golf. Boo wootee si numéro bi ñu ñëw jël si la, parce que koñ bi jàkkaarloo police bi, foofu laa nekk, police Golf.
Waa léegi kon yéen nañ ko déggandoo, nee nañ mu ngi Golf, macha Allah, wotu police bi. Ku bëgg a seet si Marème, ñëwal fii, daagu nànk mu ñëw defar la lu fashion, lu rafet, lu amul fenn, te prix bi abordable na, dara méttiwu fi, lépp day neex, macha Allah. Marème, ñu ngay wax ne la macha Allah, ñëw nañ ci salon bi mu yànj loolu, mais ñaata at nga def fii?
Fii moom un an, un an et demi rek laa fi defagum. Mars laa fi am 2 ans. Donc salon bu bees la, maa ngi koy doog a ubbi, ama di doog a débuter, di góorgóorlu, di avancer. Ku fi ñëwoon au début ñëwaat fi tey, di nga xam ne maa ngi avancé bu baax sama liggéey, macha Allah.
Mais avant ngay taxawal fii, amoon na feneen foo nekkoon fu dul fii?
Sama kër, avant may ubbi fii, sama kër laa nekkoon di liggéey. Sama client yi dañ may fekk ba foofu, ma leen di defaral, di leen defaral, ñu may topp: pourquoi pas mënoo ubbi, li ngay liggéey rafet na te am nga clientèle, ubbil. Boo ubbee, incha Allah, Yàlla dina. Mais avant dama ragaloon ubbi parce que comme ni nga ko doon waxee sànq, tendance bi daa bëri, xam nga salon yi bëri. Mais après ma ni voilà quoi, naa ubbi rek, parce que wërsëg yi tolloowul, ku nekk ak sa wërsëg, naa ubbi rek. Mais franchement, ma ubbee ba tey moom, macha Allah, sama liggéey mu ngi avancé bu baax.
Waaw, mais booy def lu rafet, nit ñi fu ñu waaye nekk dafay day ñëw ci yow seet si la. Mais nag ñu am ñuy dund jafe-jafe. Jafe-jafe lan la? Mooy mbas mi. Mu dugg laal ñu bari, mu metti loolu. Place yi cher na, lépp cher na. Yow lan ngay dundee jafe-jafe yooyu ak fay place ak clients yi doon ñëw yu bari bari, boo waxee ñu ne mbas mi moo am, mbas moo am? Ndax yow loolu xam gis nga ko wala dund ko?
Non, man côté boobu moom am naa ci chance franchement, parce que man sama kër papa laa nekk. Wax dëgg Yàlla, ma koy ñaanal Yàlla seral ay yaxam fi mu tëdd, bàyyiwul benn njabootam si biti. Ñun ñëpp ñu ngi suñu kër pap, nekk à l'aise.
Sama yaay jox ma magasin bi, dama kaay jël nga def sa salon fii, nga toog fii, Yàlla dina la fekk fii. Moom tam ku baax, jàppale ma chaque jour, daf may dooleel, di ma ñaanal. Tey rek moo si mujj, daf ma ñaanal bay jooy. Mu ne ma incha Allah ñëpp dinañ la dégg. Sama yaay ma koy ñaanal nag, Yàlla may ko fan wu gudd, parce que dama ñaan Yàlla liggéey si salon bi fii ba yóbbu ko màkk. Loolu mooy sama souhait bu gën a absolu. Ma koy ñaanal Yàlla wéral ko, kattanal ko ba ci kanam, ba ñu mën di ko defal lépp lu mu bëgg si àdduna. Moom man côté boobu moom, côté mbas bi moom, heureusement, parce que dama doon wax sax bu ma doon fay place dinaa tëj, parce que ñëpp xam nañu corona bi ñëpp la laal. Te bu salon, ku xam salon xam ne moo bu xew amul salon, salon yi duñ liggéey. Ñu nag tailleur yi ñoo yem. Donc ñun il faut xew yi di am yeeg yooyu, nit ñi di ñëw di defaru, di make up, di def seen ay perruque, def yëpp, suñu liggéey di dox. Mais buñ jëlee lépp stoppé ko, ñun tam dañuy toog suñu salon yi di xoole, tu vois. Te loolu day metti, day metti nag si ñuy loué surtout. Heureusement man loué wu ma, loolu moo ma sauvé. Damay ñëw toog fii, su ma amee client baax na, su ma amul baax na, mais naa ñëw ubbi sama place, dafa ko ba mu set, toog di béggee.
Ñaan Yàlla mu jëm ci kaw ca kanam ba mu jur ay yeneen place place. Mais Marème, kat moo nekk ci ginnaaw Marème? Da ngeen a associé yaa say sœur wala yow, ndax dafa am ku lay jàppale ba nga taxawal lii? Parce que tamit picc pecc bu neexee day ñoo jàpp ca mbagg yi.
Xam sama famille quoi. Ñoo ma njëkk a jàppale avant kenn di ñëw. Ñoom ñoo ma njëkk a jàppale, ne ma waaw demal quoi, demal. Ku si am sa dërëm daw ñëw ne ma am jëndal lii, am jëndal fii. Sama sœur yi, mami ndeysaan, moom tamit chaque fin de mois mu yëkkat xaalis ne ma xoolal la manqué nga dolliwaat say produit. Sama yaay ainsi de suite, sama petit frère yi, sama sœur yi, ay daf siy jàpp bu baax bu client yi ñëwee. Ñëpp daal, sama famille daal ak sama client yi tam, waa koñ bi, ñoom ñëpp tam dañuy daw si di ñëw, seen dërëm, seen ñaar dërëm, ñu ne ma am, ma defaral leen ba mu rafet, ñu dem. Macha Allah, man aw ma côté boobu, aw ma si problème, parce que man nit ñi dañ maa bëgg. Man parfois dama naan sama man aw ma noonu, parce que man ñëpp a ma bëgg, dañoo baax, bëgg ma, yéene ma, tu vois, moo tax.
Moo tamit doo fi gis kenn de, ndax kenn moomu leen, nit ñi kenn moomu leen. Mënoo ubbi salon defar ko ba mu rafet te defaroo lu baax, doo fi gis keneen. Mais jàng bi nga ko jàng mu mokk, macha Allah, say rakk jàppale la, say copine toog ni jàppale la, lépp ci yow la.
Mais may ñaan Yàlla rek, Yàlla bàyyi leen fi, yokk seen mën-mën ak seen kattan ba ma dund ba leen di teral, di leen teral ba ñu kontaan, lépp jóge ci salon bi. Parce que avant kenn di ma jàppale, ñoom ñoo ma njëkk a jàppale, wax dëgg Yàlla. Ak sama yeneen xarit yi tamit di may jàppale, di jënd seen ay produits, ah, di ma jox ay lu nekk, ay maquillage, ñoom Ami Kebe, ah, ñoom Ngóone. Su ma limee damay juum. Man ñëpp a may jàppale vraiment, ñi ma yéene ñëpp ñi ngi may jàppale, di ma pousser sama liggéey pour mu avancer. Franchement kontaan naa trop, di remercier tam Sophie, sama coiffeuse bi may jàppale fii tamit. Yàgguñu mais ku baax la. Day ñëw moom entretien salon bi, day ñëw day nettoyer salon ba mu set. Te boobu day fekk maa ngi sama kër, du ma sax ñëwagum.
La doon laaj ba xam ne yow da ngay mélanger pour defar teint koo xamante ni dafa xeesal ba cere kanamam bon, ndax dangay defar yooyu teint noir boo xamante ni macha Allah moom dafa bëgg teint moom gën a liis, ndax yow yooyu yëpp da nga koy defar?
Peut-être à l'avenir, mais nii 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 moom nekkagul sama domaine, affaire yooyu, affaire mélange ay diw, affaire yooyu noonu. Si nii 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 si coiffure bi ak make-up bi laa gën a focaliser wu, ak samay perruque, xam nga, si domaine boobu quoi laa nekk instant bii nii. Mais peut-être à l'avenir mun naa ko boole sama projet, parce que li booy liggéey, plus sa liggéey di avancer, plus ngay gën a yaatal sa liggéey, plus nga si gën a def li nga si bëgg a def yëpp. Bëgg naa def onglerie, xam nga, bëgg naa def onglerie esthétique, affaire yooyu noonu. Bëgg naa def couture aussi. Yooyu yëpp nekk na sama rêve, parce que yooyu noonu yëpp ñoom ak coiffure ñoo ànd. Wax coiffure, wax couture, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Loolu bokk na si samay rêve, incha Allah.
Ku bëgg lu baax rek daagul nànk ñëw ci moom, mu defar la lu fashion, defar la lu rafet, defar la loo xamante ni boo génnee macha Allah kenn du werante ni kii ku ko defar Marème la wala keneen. Daagu leen nañ ñëw décembre bi nag, fii dina ko toj. Am na yeneen yu bees, am na ay perruque petite tête, macha Allah, coupe carré, loo bëgg am na fa, macha Allah. Marème defar la, yàq la, defar la fashion, defar la xale tendance, moo ngi nii toog, macha Allah. Ñu lay wax nag Marème, looy tàggatoo?
Di remercier sama yaay ñu fi Yàlla bàyyi, di ñaanal sama pap fi mu tëdd oyof ci kawam lool, di gërëm sama sœur yi, ñoom ñëpp kaw ba suuf, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, ñu ngi may jàppale wax dëgg Yàlla. Di gërëm sama borom kër tamit du, parce que moom tamit Mun naa ne lépp moom la daal, parce que moom moo ma jàppale, di ma doole sama liggéey te teguma benn stress. Ku wax salon xam ne amuñu heure xëy, amuñu heure wàcc, mais macha Allah, zéro faute. Su ma naajee xëy sax, moo naan ma gaawal nga dem liggéey ji, genre di ma dooleel sama liggéey bu baax. Ma koy ñaanal moom tamit, Yàlla bàyyi ko ak man, Yàlla yokk ay xewalam ba njabootam di ko teral. Di gërëm sama client yëpp nag, ñi nga xamante ne lu leen Remadou defarul bëgguñu, man rek la ñu bëgg. Ndeysaan, fu ne la ñuy jóge di ñëw, sa make-up la ñu bëgg, sa make-up moo ñu doy. Yow soo ñu make-upee suba bëggu duñ faare, ndax ay produits yu baax laa leen di defaral, yu original. Dëgg Yàlla, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen remercier. Ah, mënuma lim parce que dañu bari. Ñoom ñëpp maa ngi leen di def un gros bisou daal, di leen wax waaw, jàpp nañ bu baax ci liggéey bi. Tey su ma yegsee fii, ñoom ñoo tax. Ma leen di ñaanal Yàlla bàyyi ma ak ñoom.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Di nuyu sama fans yëpp nag, di leen wax ne leen gëjoon ngeen maa gis, nekkoon ci ay affaire rek, nekkoon ci ay lijjanti rek pour émission bu ñëwaatee gën a jaar yoon. May nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay, di ñaanal sama papa. Barki démb lañ ko doon defar anniversaire am bi mu génnee àddina, léegi def na un an. Yàlla oyofal suuf ci kawam. Di ñaanal sama yaay, Yàlla bàyyi ko fi bañ koy weer di ko wéri. Di ñaanal sama Allaaji As, macha Allah, ki nga xamante ni moo ma dooleel, jàppale ma ba ma egsi fii. Di ñaanal équipe technique bi nag, di ñaanal DG, macha Allah, di ñaanal Ajjuma, di ñaanal ñëpp, di ñaanal Marème mi nga xamante ni moo ma nangul ma ñëw waxtaan ak moom ci wàllu liggéeyam. Di nuyu samay copine Jolina, di nuyu Aïda, di nuyu maam Fatou, maam mama, di nuyu ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm. Di nuyu sama téer, macha Allah, jeune fashion, xale ciseau d'or, xale bi nga xamante ni macha Allah, xale pare. Di nuyu Demba waa di sama rakk, di nuyu ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm.